Ñu dooree ko Alaaji Mouhamadou Diouf ak wayjuru Ousmane Sonko bi nga xam ne yéen a ngi doon dégg xabaar bi barki dem ba léegi, ñu ni dafa am waajoo xam ne daal dafa demoon ca kër ga, bëggoon a daal jëfandikoo arme ca moom. La mu layoon nag, Alaaji Modou, su fekkee amul élément, yaakaar na Assane, la waa ji layoon nag mooy dafa màndi. Ñaareel baat nee nañu Ousmane Sonko daal la mere, ndax moo tax bi mu ñëwee ba léegi entreprise ba mu nekk di Ecotra, nga xam ne kilifaa ko moom ci réew mi, entreprise boobu dafa daanu. Mu jàpp nag Ousmane, waaye daal mujjee na ci waaja dafa màndi waaye.
Waaw, am na solo soxi bu di ñaawlu rek acte bi, ndax noonu mu amee foofu noonu lay amee neneen. Muy tëdd ba guddi ay nit ñëw dugg sa kër. Bëccëgu ndara kaam it nit dugg sa kër di saaga, ndax man version yi ma si dégg dafa bëri trop.
Mohamed Diouf.
Dégg naa ñu ne dafa dugg menacé, menace yi mooy dafa saaga ay ndey, saaga yu bari, génn dem. Bi mu demee si lañu woo police, ñu dem fekk ko fa muy jënde ay mbir, ñu jàpp ko. Am na ñu naan yor na fital, am na ñu naan yorut fital. Mais yaakaar naa ni nag moom li gën a yanu ma li sama xel gën a nangu mooy li version bi ma njëkk a dégg, ñu ni dugg na fa di saaga.
Waaw, tur bi la daal.
Waaw, tur bi di saaga di kii, loolu moom yenu na maanaa.
Mais est-ce que li mu teg comme garantie oyoful? Maanaam suñu entreprise dafa daanu.
Entreprise bi daanu na laataa Ousmane di ñëw.
Ah, daanu woon na.
Daanu na. Daanu gi sax li ko waral mooy dañ leen fayut.
Dañu
dañ leen a fayut. Ndax entreprise bi mu taxawee, man ñi nga xamante ni ñoo fay liggéeyee, def nañu, dajaloo nañ vidéo, toog nañ sa buntu ba ay lu mat 15 jours di takki sagar, ñëw nañ si man waxtaan ak man pour ñu war leen a jël.
Loolu yëgoon naa ko.
Voilà, ñu ni fayuñu leen te seen waajaa ngi nii fi mu ne nii élection yi lay waajal. Maanaam mbiri nekk si élection yi di def campagne di def nangam, nanguwuñ leen a fay. Man leen continuer leen ngeen liggéey, xañ na dinañ leen fay.
Waaw.
Mais nanguwuñ leen a fay. Léegi nag xam nga entreprise boo ci nekkee di doxal, xaj na bëgguma kii sax, mais boo dee xool Sénégal, entreprise yi demee ni entreprise yi sëriñ bu bii, bi gouvernement bi ñëwee nam doon doxee lay doxee. Da ngay gis sax gouvernement bi dem di vérifier, di visiter entreprise yi sëriñ bu yi. Gouvernement bi ñëpp daanaka yaa ngi gis ñuy dem di vérifier entreprise yi sëriñ buub yi. Mais ñeneen ñi yor seeni entreprise, mais bu ñu nekkoon ca lañ war a nekk liggéey seen liggéey, gouvernement bi ñooy dem vérifier ji seeni entreprise, dooleel leen ñu liggéey. Ndax gouvernement bi entreprise bu daanu amulu ko benn njariñ. Mais nag bu gouvernement bi ñëwee nga ni la ma doon andi mënatuma koo andi te isien woo.
Wax nga dëgg de.
Ah, la ma daan def mënatuma ko def te isien woo. Kon yow li nga daan def xanaa doon toon sa ay moyens bopp.
Waa, dégg naa la.
Bu fekkee say moyen bopp nga doon liggéeyee, gouvernement bi bu ñëwee continuer nga liggéey say moyen bopp.
Bu ñëwee da ngaa war a gën a dem.
Da ngaa war a mën a dem sa yoon. Mais bu dee moyen gouvernement bi ngay liggéeyee, bu gouvernement changé da nga naan tekk, ñu naan société ba daanu na, gouvernement bi ñu bees ñee ko daane. Te fekk na yow buñ la saytoo li si lépp mën nañ ko jël sax delloo ko gouvernement bi.
Dëgg la.
Mu créer ay emploi boppam delloo fa. Du ko tëj, mais mën na faa créer.
Maanaam nga yoroon sa yëf ci yëfi gouvernement bi.
Ndax yëfi gouvernement bi nga yor def ko sa yëfi bopp.
Ok.
Gouvernement bi di la doxal ngay dox. Gouvernement bi bu doxatul nga taxaw. Naan gouvernement bi ñëw nañ, samay bagage, samay société tëj na. Kon société yi fi tëj yëpp dañ leen a war a saytu kan moo ko moomoon.
Ah, kon jot na daal.
Jot na.
Kon Ousmane tëjul kenn.
Tëjul kenn, te képp ku tëj sa société naan bi gouvernement bi ñëwee dafa sama société dafa daanu, dañoo war a xool sa société nan la woon. Say moyen bopp nga doon doxe wala moyen gouvernement bi nga doon doxee? Ndax bu dee say moyen bopp day continuer di dox.
Ok.
Ndax gouvernement bi tegu la benn sart. Da ngay dégg sax ku si demee ni keroog Elimane Lam def na benn sortie, mu ni am na si yoo xamante ni sax wàññil nañ leen ko état bi. Niñ ko daan dugalee. État bu bees bi wàññi nañ pour bu bëgg mu gën a dugg par rapport ak état Macky Sall.
Ah, bii wàññi nañ.
Waaw, wàññi nañ pour li niñ ko daan dugalee. Kon léegi lan mooy problème bi ba société yu bëri mënatuñoo dugal ba ni dañuy tëj ndax état bi li mu leen teg àttu nañ ko? Lan la état bi teg?
Yow daal da ngaa ñaaw njort ni kon yëfi état.
Damaa ñaaw njort ni société yi nga xamante ni mënatuñoo dox yëpp état ko moomoon.
D'accord.
Léegi nag nañ ko saytu ba xam. Léegi.
Waaw.
Waa ji nag.
Waaw, ci mànd gi.
Si mandi bi nga xamante ni def na ko, boo mandee ma mandi boo ko moomut waroo koo laal. Mandi dafa am ñu ko moomee.
Ah, Assane, ku moom mandi? Mandi daa am ñu ko moom.
Dafa am ñu moom mandi. Waaw.
Ay Assane waxati na.
Waxati naa.
Ay ca bismillah, bismillah Mesre.
Sooy bu mandi.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni mën nañ see jël ab kaas, duñu am benn problème, da ngay jël lu yem. Du am benn problème.
Kaasu huit.
Kaas huit, waaw, boo ko jëlee comme ça.
Mandi ngay wax wala naan?
Ah.
Doon ni waxu góor mandi nga wax, mais dafa am ñu ko moom. Mandi moom mooy ko xas ba yéeg nga ne dafa am ñu ko moom, nga naan boo ci jëlee benn kaas.
Waaw, jaaxal ñu ngeen dee bi mu naan xaw ma genn golo kii def loo ci laal borom yëg ko, yëg ko duggaat na ci yëg ko.
Assane ci bët.
Assane, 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 Assane.
Waaw, bu dee mandi dafa am ñu ko moom.
Di nga ma rey.
Mandi mooy maanaam fi nit ki àgg ba yegg.
Waaw.
Yow naan gi ngay wax naan.
Yow ci naan nga de.
Waaw, acca.
Ok.
Ci naan te mandi.
Kon naan dafa am ñu ko moom.
Mais mandi nga wax yow.
Damaa tëb àgg.
Waaw, daa tëb rek àgg, wax na dëgg Alaaji, garaaw.
Damaa tëb àgg.
Daa àgg.
Waaw, mais
maanaam kon naan dafa am ñu ko moom.
Maam naan dafa am ñu ko moom. Mandi nag moom boo xisee mandi mandi.
Mandi nga, waaw. Waaw, nga ne kaasu xam naa gars yi nañ ko daggati tey rek. Dugalal ko ay butéel.
Gaa yi bu ñu fonto, bu ñu fonto ndax man.
Léegi kaasu wit bi nga ne am na ko bu ko jëlee. Du ko def dara.
Maanaam dafa am ñoo xamante ni mën nañoo jël bitil bi naan ko te duñu am problème, dañuy dox nii nga xam ne mandi nañ mais amuñu problème. Mais dangay gis ko xam yoonam nekkut si mandi, yoonam nekkut si naan bokk.
Alaaj ba jàpp. Maanaam koo xam ne tey butéelu sàngara buñ ko bu ko xeeñee rek mu màndi.
Kay, koo xam ne bu ko naanee day dox di xalangu, di jóg, di wa, di sipp jaleñ, di daanu, kooku dafa war a bàyyi naan, muumut naan. Naan mën nga see jël li nga si war a jël. Téewut da nga si dox say soxla. Am na ñoo xamante ni dañ Waaw, am na ñoo xam ne pour ñu tranquille dañ si jël lu yem.
Am na loo ci mën a jël te du la. Comme lu toll nan?
Ah, comme lu toll dama ko xam. Ah, comme lu toll nan. Man dama see ma mas a gis, man damaa xam luy sàngara.
Mais yow yaa ni am na.
Non, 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 damaa gis ñoo xamante ni dañuy naan mais dañuy dox seeni soxla. Bu dee way dañuy way way yu normal.
Way.
Waaw, bu dee way buñ naa buñ mandee dañuy way way yu normal.
Ah oui.
Waaw, bu dee leneen li. Mooy yeneen yi ñuy yor di yor micro di ko def, da ngay gis ñu koy def def bu normal.
Yeneen yéen.
Mais beneen rek, képp ku yor micro rek bu fekkee naan ngaat du
Mais ñun dañoo yor micro, Assane. Ñun ci micro lañ
Waaw, yor micro bari na ñoo xam ne bala ñoo toog plateau il faut ñu mos.
Ah oui.
Waaw, bala ñoo toog plateau il faut que ñu mos. Am na ñoo xam ne bala ñoo jël micro ak fu luñ mën di def, bala ñoo jël micro il faut ñu mos. Boo dend ak ñoom bu ñuy wax da nga xam ne mos nañ, mais du tee li ñuy wax dañ koy xam bu baax a baax. Même technicien yi, même technicien am na ñoo xam ne dañuy mos.
Assane moo nee na nga taxaw.
Joxe hélas.
Wala Assane au lieu mu jàngat waa jàngat bu léegi ñëw ci mànd gi, léegi dugg na di jàngale sàngara ak ni ñu ko war a jëlee.
Assane kay beneen affaire la.
Kon waa ji nanguloo ko màndi googu.
Non.
Nangu woo naa màndi gi.
Man nanguma màndi gi de.
Ak tay taylu daal.
Waaw, te oto beet yoo ñoo ak reewande la rek. Toj nañ sama société moom, yoonam nekkul ci société ba. Na fayee ko fayeekoom rek.
D'accord.
En tout cas daal xam naa ni nañ ko corriger rek.
D'accord. Njóogu, xibaar bi yàgg na wëndeelu, version bu ne Assane wax na ko, dégg nga ko, waaye lu mu ci mën a doon daal lam teg ci loxoy sénégalais yi mooy Ousmane a tëj suñu société ba pare ñu ni dafa màndi woon. Waaye.
Waat tout d'abord xam nga di dellu di wax rek, xam nga réew mi, il faut que autorités yi bàyyi xel ci yenn yi balaa leneen di am.
Comme?
Parce que lii xew dafa am njàngat boo xamante ni bii waruñu ko yemale rek ci ne waa ji ñëw na saaga na fii, wax na lii kii. Mais dañu war a fexe premier ministre ak président de la république ñu fexe seeni këri njaboot d'abord ñu sécuriser ko bu baax a baax.
Xam ne nekkatuñ ay nit yu ordinaire.
Te xam ne duñu ay nit yu ordinaire. Teyit dañoo jël réew mi bëgg a am lu ñu indi. Muy révolution bu extraordinaire. Donc seeni kër parents yi nañu ko sécuriser, bu ñu seetaan noonu rek bàyyi leen comme di dund normalement, yaakaar ne normalement la. Déedéet, parce que lii njàngat la pour ñu xam nu ñu war a kiiwee.
Président de kër ay waajuram ci kii ña ngay continuer leket yaa nga ca ëtt ba ak ña ngay dugg ko génn.
Nañu gën a nañ gën a aar, nañ gën Déedéet, sooy bu c'est que yu mel ni dafa am yu mu lay wan nga am yoo wattu nag.
Non, foofu dundin ba garaawul. Ñoo dugg
Waaw, dafa am yu bari yoo xamante ni war nga ko wattu.
Ok.
Waaw, parce que jamono dafa doy waar.
Ok.
Donc ñi ngi wax loolu tout d'abord. Assane nag def na benn kii bu am solo ci daanu gi. Xam nga boo seetee, xam nga la plupart loolu la, xam nga Assane foofu la gën a honnête kii yu bari.
Chroniqueur yi.
Waaw, chroniqueur yu bari yoo xamante ni farensaay mu passé à côté.
Waaw.
Waaye ngëm-ngëmam ma koy xalanguloo muy wëndeelu di dem.
Maanaam saa yu daanoo rek lim gëm la.
Waaw, ay ngëm-ngëmam la. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mën na xalangu fu ko neex. Waaye tamit Bés boo ko indilee loo xam ne da nga ko bëgg a manipuler, mu amoon lu mu xam. Da lay fàttali li nga xamante ni bii xam na ko, wax ne lii ngay wax nii moom demeewut ni. Loolu moom da koy jëlaat teg ko ci taabal ji. Waaw, xam naa loolu boo tax fi mu doon nii moom gars yi sopp ko. Waaw, parce que loolu tamit kii bu extraordinaire. Xam nga boo seetee société bi daanu na. Yenn wut maanaa que ni nguur gi ñoo tax société bi daanu.
Yenul maanaam.
Waaw, déedéet, parce que waa jooju ñuy wax tamu moom société bi. Ci kii ku ne gis na ko fi mu dajale ab communauté, ab comité. Daal ne leen may na leen nangam.
Waay.
Te ne bu loolu kiiwut di dina ko loolu, tey pare na pour tabax ko. Yooyu yëpp mu jël ay engagement.
Daan ne bu ngeen ma voté lee dinaa falo.
Pour dimbali ay nit. Ci moment boobu ay liggéeykatam ñi ngi woo Assane mii di wax ne ñun de kii li muy def te ñun defaluñu nangam, defaluñu nangam, defaluñu nangam. Yaa ngi dégg? Donc kon waa jooju nga xamante ni bi moo mandi bay talax talaxi ba fële di wax naan sunu société kii Ousmane Sonko ko daaneel. Nañ dem xool yi seen patron bi doon sëllax di dem.
Ah, ci lu mu nekkoon.
Waaw, ci lu mu nekkoon. Comprendre nga lan mooy nekk ay problème, parce que jàpp naa ni lu dal société ba mooma. Parce que bu fekkonte ni bi xam nga tey dafa am société yoo xamante ni kañ la ñu xam société waa jooju, diggante ban lañ ko xam?
Mooy ci élection yi, veille élection yi. Veille élection yi de la ko ñu bari xam.
Non, waaj ci boppam sax moom kañ lañ ko xam?
Waa ji.
Waa ji bi Macky Sall kii man ci laa dégg turam.
Ci dernier mandat wu Macky Sall ci la turam.
Waaj ci Assane Diouf laa njëkk a déggee turam.
Waaw, Amérique.
Ablaye Sylla boobu Assane Diouf a nga Amérique. Ci moom laa njëkk a déggee turu waa ji.
Waay, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag ñu bëgg a créer ay jafe-jafe. Yaa ngi dégg?
Waay.
Parce que war nañoo làqar ci moom lu mu newoon.
Moom.
Ci lan la newoon? Waaw, waa ji moom ci jëmmi boppam. Ba taxawaloon société bi, ci lan la doon yëngu? Parce que am na yoo xamante ni bi jàpp naa ni bu ñu ko gëstoo peut-être mën nañoo découvrir exactement lan mooy jafe-jafe yi.
Waay waay.
Ndax ci alalu état la doon nuuroo. Loolu war nañ ko xool.
Wala ndax ci alal la doon nuuroo.
Wala ndax ci ay mbiri boppam la. Fan la jëlee li nga xamante ni bi moom la am ak et cetera ak yooyu.
Ok.
Yooyu yëpp lañ war a xool.
Ok.
Waaw, donc mais liggéeykat ya moom nañ xam ni état bi koo ma ni, parce que bu fekkee ne ñoom dañoo ameel état te fayuñu ko, ñoom kañ ñoo ameel état?
Waay.
Parce que tamit dafa am loo xam ne bi booy taxawal dara dafa am lu la warloog réew mi.
Da ngaa war a fay.
Est-ce que li leen warloog réew mi ñi ngi ci woon? Lan moo taxoon newuñu ci? Am na yeneen i mbir yoo xamante ni bi daal mi ngi. Mais nag fii yëf yi amee nii moom, suñu autorités yi nañ gën a aar ñàkk seeni famille yi, gën leen a sécuriser. Parce que réew mi dafa tëradi. Te it dafa am loo xamante ni bi moom la ñuy woote.
Te gaa ñi jaral na leen lu ne.
Parce que déplacer jëlee fi système dafa xaw a compliqué. Système boo gisee yii di xew nii yépp tey, xam nga ñu bari dañu defe ne fal nañ gars yi rek jeex na, système bi jóge na fi.
Ah, des na.
Te tey la système bi gën a dangereux.
Waay waay.
Tey jii la gën a dangereux.
Ok.
Comprendre?
Te dafa yaatu.
Parce que dafa tolloon période boo xamante ni bi li mu doon bañ mooy nga egsi rek la doon bañ.
Waay.
Léegi nag dafay fexe ne man léegi nan laay defaat ba ñëw. Yan stratégie la ki maanaam léegi bële passé da doon défendre daanaka.
Waay.
Mais léegi dañuy attaquer te fu ne dinañ fa attaquer.
D'accord.
Te tamit am nañ jot yor xaalis.
Waaw, yor nañ xaalis.
Donc il faut def très attention ci li nga xamante mooy système.
Mën nañ laaj naqaru àdduna wóorul.
Léegi nag yéen ginnaaw bi ngeen jàngatee lépp nii, léegi yéen wax yi mandikat ngeen doon jàngat, wax yi kuy mandi. Ndax waa ji ginnaaw bi mu waxee
Non, attention nag, par exemple gars yi dañuy làqatu ci mandi de.
Ah,
Maanaam dañuy xeeñ loo, dañuy mën nañ jël sax lu ñu kiiwut, mais pour ñu ne waa ji nekku dafa tàggoo sa bopp. Am na ñoo xamante bi dañuy làqatu ci ginnaaw mandi.
Mais li mujjee wax moo daaneel yu bari.
Non, dafa am ñuy làqatu ci ginnaaw mandi pour def li ñuy def.
Ah, pour dof dof. Ah oui.
Waaw. Naa gis benn waaye boo xamante bi su ma saan bëgg a décorer seen kër day xeeñoo sàngara rek, ñu gars yi ne mandee ci na, fekk sàngara si la xeeñoo.
Ñi dafa man.
Kay da laay Waaw, làqatoo butéel bi, wax li mu bëgg a wax lépp.
Dafa làqatoo butéel bi.
Lu ko naqari ci kër gépp mu wax.
Waaw.
Lépp ñu ne dafa màndi, fekk ne réglé na ay comptam.
Ah, dëgg de.
Dafay làqatu ci sàngara quoi.
Moom système la moom.
Système la.
Te wax nga dëgg de. Te daf mel nag ñaar lañ Sénégal yi làqatoo, muy maanaam noo ma Yàlla baal, dof ak Waaw, bu nit defee dara ñu ne wérut wala dafa màndi.
mandi. Waaw, xam nga boo màndee moom dañ naan àndut ak xelam. Li mu waxoon yëpp après léegi mën nañu ko bàyyi, dañ naan non sa waay, non xam nga nag yooyu kii bu jëlee affaire am yi.
Dinaa ko def.
Waaw.
Fekk ne affaire yi làqatukaay la.
Te mi ngi noonu. Saa Wolof mi ngi bind, nee na Assane de juumul de. Nee na ci màndi gi. Nee na moo ngi mel ni nga naan ndox mu la doy. Nga naan ndox mu la doy.
Doo tërëf.
Màndi ba ëpp lor la.
Mandi yi dafa wuute nag. Ñaari mandi moo am.
Ah, ndox day màndi.
Naan ba mandi ak naan ba mandi, li ñuy tuddee mandi fii mooy ku tàggoog sagoom.
Waaw, moom am mi ngi wax naan ba màndi.
Moom la ñuy tuddee fii mandi. Bokkut ak mandi ndox ak mandi sàngara, du benn.
Waaw, ak màndi ci jaamu Yàlla am na.
Voilà.
Ñu
Yëpp mandi yi dafa différent quoi.
Waaw.
Mandi yi wuute la.
Ñii dox di sipp jalañ de moom. Am na ñoo xam ne dañuy sipp, waaye ñooñu Yàlla aar na leen nag.
Nu mu leen aare?
Man damay gis ko xam ne day wat, day dox daa mandi daanu si ab canal.
Non, mais après bu dellusee Non, bu dellusee yooyu da ko Waaw, mais léegi Mais bu màndi teg reesee, yooyu da koy yëg de.
ci canal bi. daanuwaat si tëli bi, jógaat. dox di sipp jalañ. Waaw, bopp bi day buleet kese lay doon.
Am na solo.
Fu ne di naaj.